Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Kon démb ñoo ngi commencé woon ci buntab tawhid, wax leen fukki mbir yi yàq islam. Fukki mbir waxoon nañ ko démb. Bokk na sa nga bokkaaleeg Yàlla keneen, bokk na sa li nga war a defal Yàlla nga defal keneen, julli kenn du ko defal kenn. Bokk na sa ngay def xeeti jaamu Yàlla yëpp, boo ci def na nekk Yàlla. Bokk kenn du ooral Yàlla, kenn du ooral kon keneen ku dul Yàlla, astaghfirullah. Kenn du ajal keneen ku dul Yàlla, kenn du génn asa keneen ku dul Yàlla, lépp Yàlla lañ koy defal. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisin. Digaluma leen lu may na ngeen jaam Yàlla waaye ci sellal. Du benn. Yàlla indi ci alquran ne boo demee suratu Fatiha lan moo fa nekk? Iyyaka na'budu. Iyyaka lan lay firi? Mooy iyyaka yow dong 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 na'budu la ñuy jaam. Dafa am lu ñuy tuddee ibada ak lu ñuy tuddee aada. Ibada mooy lépp loo xam ne bii soo koy def toroxlu daf saa nekk, te toroxlu nga jublu sa am ngërmaane ki nga koy defal, te mu nekk jublu si wàllu Yàlla, lu ñuy sujjóotu rukon, loo xam ne dañuy sujjóot rukon, wala lu ñuy def leneen te nga jublu sa jaamu Yàlla ak màggal Yàlla lañ koy defal. Nit dañ xorma, xorma dañ koy defal nit. Sa kilifa danga koy xormaal, sa sëriñ danga koy xormaal, sa mag danga koy xormaal. Loolu xorma la tudd, mooy xam ne kii moo ma féetoo mag, xam ne kii mooy sama kilifa, nga xormaal ko ngir Yàlla, waaye jaamu Yàlla rek lañ koy defal. Moo tax alquran andi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow dong dong la ñuy jaamu, waaye yow dong dong la ñuy sàkkoo ndimbal. Moo tax wal qaayilu, kan moo wax? Jalla fi ulaahu. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumaati wan nuur zumma alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, mu def nag lëndëm, def leer, positif, négatif, mooy mbaax ak mbon. Moom lëndëm ñen ñoo ko moom? Mooy ñuy def mbon. Leer ñen ñoo ko moom? Mooy ñuy def mbaax. Waaye ñoom ñaar ñoo bokk juddoondoo ci benn jëmm. Gis nga mbaax ak mbon ñoo juddoondoo ci benn jëmm. Loxo ndeyjoor bi ngay lekkee, loxo càmmooñ bi ngay demee ci wanag bi, pour loxo ndeyjoor bi lan la ëppale loxo càmmooñ bi dara? Ñoo bokki baaraam, bokki we. Waaye tey bu ci dara daggoon, sa yaram yëpp métti. Waaye heure boo doon lekk, lekkee loxo càmmooñ bi, ñun la yoo xam ne da nga dof. Kon Yàlla mbaax ak mbon la bindandoor, muy lëndëm ak leer ñu wàcc. Ñi ki baax not bakkanam bi mooy boobaa da nga am not bakkan. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Ki texe mooy kan? Mooy ki not bakkanam bi, not ko, sàmm ko, aar ko ba am lim bëgg. Kooku mooy qad aflaha man zakkaaha. Waaye wa qad xaaba, perte man dassaaha, ki te mooy bakkan. Mooy tax Yàlla bi muy wax ak bakkan, bi muy wax ak nit, waxut ak loxo, waxut ak tànk, bakkan rek lay wax. Te ana bakkan? Yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Bis dana ñëw ñu fay bakkan bu ne. Ana bakkan? Lan mooy bakkan? Mooy bakkan mooy yëg bànneex, mooy yëg naqar, moo lay xañ Yàlla, moo lay xañ lépp. Mooy bis dana ñëw ñu fay bakkan rek la mën a jëf. Kon bakkan la Yàlla lay waxal. Kenn ku nekk la Yàlla lay laaj bakkanam bi. Moo tax Yàlla bi muy wax daf ne ki texe mooy ki fexe ba bakkan baax, ki texaadi mooy ki fexe bakkanam. Nga xam ne ñaari mbir mënta ànd, mooy bakkan heure boo ko bëggee not, Yàlla dafa wax ne fa amma man taqaa wa asara al xayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. Ki bew bakkanam mu topp ko, lu mu bëgg mu defal ko ko, lu mu ko laaj mu jox ko, safara la jëm. Waaye wa amma man xaafa ma wa naha nafsa, nafsa nga dégg Yàlla wax foofu, waxut ruuxu, waxut xel, waxut xol, wa naha nafsa anil hawa fa inna jannata hiya al mawa. Nga tere bakkan lu ñaaw, fan nga jëm? Aljana. Waaye ñooñu dafa am lu ñuy liggéey, waaye am kuñ koy jox, mooy xol. Bakkan ak ruuxu ñoo ànd. Ruuxu bakkan bi mu tëddee nekk moom kenn mënta def dara, waaye bi ñu ci dugalee ruuxu la mën a liggéey. Ruuxu googu noonu ñu dugal ci nag, waaye bakkan a ko not ba mënta def lu may ko not sa bakkan. Ruuxu bakkan daf koo not, ndax bi ñu ko ci dugal force lañ ci dugalee. Suñu Borom tabaaraka wa taala dafa dugal ruuxu si jëmmi bakkan, waaye dugalee ko si force. Comme na mu waxoon asamaan juróom-ñaar su iitiyaa tawan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iin. Ba ruuxu itam bi Yàlla bind dafa nekk leer, muy dugg nag ci biir bakkan, bakkan nekk lëndëm. Ñu dugal ko si na ko nag ànd ak moom, waaye ki leen di gindi mooy lan? Mooy xel. Moo tax waaye Yàlla du wax ak xel, du wax na li muy wax ak xel nag mooy Yaa ulil albaab, yéen borom xelu yi. Xel, xelu. Da ngay am xel waaye nga xelu. Xelu mooy lan? Mooy nga xàmmee li may def ni baax na wala bon na. Xàmmee man fan laa jëm mooy xelu. Xel ba man mooy xel muñ xel mbaax, mooy xelu. Moo tax afalaa yatafakkaruun la Yàlla wax, ndax xalaatu leen. Afalaa yatadabbaruun, ndax seetantu leen. Afalaa yatafakkaruun alquran, afalaa yatadabbaruun alquran am ala qulubin aqfaaluha, ndax dañoo xool alquran wala seen xol dañ ko kaske. Am ala qulubin aqfaaluha, wala seen xol dañ ko kaske. Mooy xol bu ñu kaskee, même buñ la waaroon fii ba suba, waaraate wa amul njëriñ boo ko déglu. Léegi boo déglu génne léegi li ngay wax mooy la maza qaala aanifan, lan lañ doon wax léegi? Maza qaala aanifan, Yàlla ne ulaa'ika allaziina tabaa Allaahu alaa quluubihim, Yàlla ne damaa kaske seen xol yi, dama ko jël caabi def ko. Tawhiid nag bi ko Yàlla waxee ne maa bind asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, kon da ngeen maa war a jaamu. Xalaqa samaawaati wal arda wa ja'ala zulumaati wan nuur summa allaziina kafaru bi noonu. Suñu borom waxaat benn ne wa ilaahukum ilaahun waahidun laa ilaaha illaa huwa rahmaanu rahiim. Seen Yàlla bi ngeen am benn Yàlla, moom rek mooy Yàlla, mooy Rahmaan, mooy rahim. Wa ilaahukum ilaaha illaa huwa rahmaanu rahim. Yàlla waxaat si Alxuraan ne yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Ee yéen nit ñi, jaamu leen seen borom mi leen bind, moo bind itam ñu leen jiitoon, waaye bu ngeen ko jaamu li mu jëriñ mooy la'allakum tattaqun, amaana ngeen ragal Yàlla. Mu bëgg laa wax li tax nga may jaamu. Yàlla ne alladi ja'ala lakum al-arda firashan, maa leen defal suuf si mu nekk lal, fa la neex tëdd, fa la neex lal sa basan, du yëngu. Ñu tabaxoon yëpp màggat nañ, waaye tabaxu Yàlla ba léegi gisu ko xar-xar mu xar. Hal taraa min futuurin, nee na ndax gis nga benn xar-xar? Kenn gis mu ne la maa la jox meññ, kenn, Yàlla rek la. Risqan lakum, lépp ma defal leen muy seen wërsëg. Kon nag ngel fala taj'alu, bu leen def lillahi ñeel Yàlla andaadan ay nawle. Te wa antum bi ngeen koy def ta'lamuuna, xam ngeen ne ñi ngeen def nawle Yàlla duñ nawle Yàlla. Ndax boo demee ci oto, boo jàqee oo kër ku mën a doon, bu yàggee fii Yàlla rek fi sës. Feebar bi lu ñuy wax léegi, Yàlla rek fi sës. Pourtant Yàlla fi soon naka jekk, waaye ba nga demee ba jàq ba jaaxle, kan ngay wax ne moo fi sës? Mooy Yàlla. Moo tax Yàlla ne bu leen defal Yàlla nawle, fekk yéen a ngi xam ne Yàlla ngeen defal nawle. Falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Suñu borom waxaat tabaaraka wa taala ne allahu lazi ja'ala lakum layla li taskunu fihi wan nahaara mubsiran inna Allaha la zu fadlin ala naasi walakinna aksara naasi la yashkurun. Man ne maa leen defal guddi gi ngir ngeen dalee ci. Bu guddi jotee rek sa xel rek may nelaw tëdd rek. Ma defal leen bëccëg pour ngeen ci gis. Moo tax bëccëg pour xool la, pour liggéey la, pour def leen, waaye du pour nelaw. Wa nahaara mubsiran. Mu ne inna Allaha la zu fadlin ala naasi, man de Yàlla am ak maa bëgg nit ñi, ak ma leen defal ngëneel, walakinna aksara naasi, waaye nit xamuñ ko, laa yashkurun, duñ sant Yàlla mukk. Dama la defal guddi nga nelaw, bët set doo wax alhamdulillahi rabbil alamin, bëccëg nga dox soxla doo wax mukk alhamdulillahi rabbil alamin, da ngay taxawal di ko wax. Yàlla ne li ma leen bëgg a wax, zalikum allahu rabbukum xaaliqu kulli shay'in laa ilaha illa huwa fa anna tufakun. Li kii ma leen waxal ni mooy seen borom, moo bind lépp. Ana kan ngeen fi gis mu personne maa bind ama asamaan? Kenn. Maa bind suuf ak amul, maa bind jant am amul. Am na ñoo xam ne bi fi mu nekk ñu ngi naan lii yëpp inventé rek la, fa ñëwal boppam, waaye lu ñëwal boppam ba fi ñëwee ba léegi mi ngi fi. Yow mi ñëwul, yow yaa ñëwal sa bopp, te teewam dafay des. Li lay wax wéddu la mbir mi mooy yow mi nga xam ne yaa wax loolu ma ñëwal sa bopp, yow tee nga fay des, yow léegi nga dee. Kon kay yow xam nga ni dafa am lu ñëwal boppam. Yow comme yow mi nga xam ne bii da nga wax loolu dafa ñëwal boppam, yow léegi nga dee, te loolu mi ngi fi des. Kon kay yow boo mënoon dara ci li nga wax noonu, kon nga xam da nga wéddu loolu. Yàlla ne kooku mooy seen borom. Zalikumullahu rabbukum xaaliqu, nee na mooy bind lépp. Laa ilaha illa huwa, amul kenn ku dul Yàlla, kenn. Ñuy weddi ay Yàlla yi, ñi nga xam ne bi ay fenkat lañ, narkat lañuy weddi ay Yàlla yi. Te nag Yàlla nag mu bëgg leen xam Yàlla, allahu si ja'ala bëri dee. Fala man maa leen fu mu am mu doon une seconde moo ci gën a néew, boo ko amee ñu bëri nañu dee. Maa leen defal suuf si mu dal. Wa samaa binaan, maa leen taxawal asamaan si. Wa sawwarakum, ma melal leen, portale leen, defar leen. Fa ahsana suwarakum, yéen a gën a rafet ci àdduna. Nit rek mooy bëgg a lekk, tànn li muy lekk bam baax mu togg ko lekk. Fas ndax day togg, xar ndax day togg, ndax bëy day togg, ndax nag day togg, ndax dañuy tànn. Nit rek mooy bëgg naan xool li muy naan set naam setul. Nit rek mooy bëgg nelaw lal fi muy tëdd lal ko ba mu set. Nit rek mooy fab cuuraay def ci néegam. Xar amul loolu, bëy amul loolu, nag amul loolu, fas amul loolu. Te ay mbindeef lañ comme yow, te Yàlla leen bind. Waaye yow Yàlla defal lii, lan nga war a fay Yàlla nag? Ndax mooy Yàlla nga war a fay? Ndax da nga war a mooy Yàlla di fayee Yàlla mooy Yàlla? Yàlla defal la lii, defalu ko kenn, yow mu defal li ngay fayee Yàlla mooy Yàlla, ndax loolu jar na? Jarul. Fa ahsana suwarakum, te itam amul foofu, wa razaqakum mina tayyibaati, lu tey yëpp ma wërsëgal nga am xar rendi ko, lakk ko ba mu ñor nga lekk. Mu andi la banaana, andi la pomme, andi la orange, nga dem wittal sa bopp, daggal sa bopp. Xar mënta daggal bopp, lu mu lekk dañ ko jox. Nag mënu ko, bëy mënu ko. Yàlla defal loolu, andil la ko, waaye lan ngay fay Yàlla?
Fa ahsana suwarakum zalikumullahu rabbukum, kooku mooy seen borom. Fa tabarakallahu rabbul alamin, barke sell ñeel na borom bindeef. Fa tabarakallahu rabbul alamin. Yàlla bëgg laa xamal itam na la man mooy kan, mu ne huwa hayyu, moom rek mooy dund. Laa ilaha illa huwa, amul kenn ku dul moom. Fad'uuhu muxlisiina, na ngeen ko oo ci sellal, lahu diine, moom rek moo yor diine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu borom di ko wax, waxaat ci suur Tawba ne wa ma umiru illa liyabudu ilahan wahidan laa ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Diggalu ma leen lu may ngeen jaamu benn yàlla, yàlla bu sell bi, sell ñi ana ñi ngeen di bokkaale yàlla. Amul ku leen andil taw, amul ku leen andil ndox, amul ku leen andil dund, man ma andil leen lépp, ngeen xëy bokkaale ma kenn. Na man kii nangam ak nangam, jërëjëf diw sàngam, jërëjëf diw sàngam, bu soobee diw sàngam dana am, bu soobee diw sàngam du am. Te man yàlla ma bind la, bind ko nga ëlbati fop keneen teg ko sa nguur. Kon bàyyi leen xel yàlla. Yàlla wax ci alquran ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika diinul qayyim. Digalu ma leen lu may na ngeen jaamu yàlla si sellal, ndax yàlla rek moo amee diine, mooy diine ju baax. Na ngeen julli julli juróom, na ngeen joxe asaka, lii de mooy diine mbaax. Buntu bu njëkk bi tey mi ngi nii. Wa sallallahu wa sallam ala nabina al muxlis bi tawhid rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ma ngi julli ci yonent bi nga xam ne moom lañ yónni ngir mu nekk yërmande ñeel nit ñi, ngir mën yàlla. Yonent bi ne bu'istu bayna yaday saati bi sayfi hatta yu'badallahu wahdahu la sharika lahu. Dañ maa yónni ngir nit ñi nañ jaamu yàlla moom kenn, buñ ko bokkaale kenn, ba xam yàlla, bëgg yàlla. Loolu hadis la boo xam ne bii hadis la boo xam ne rawaahu Ahmad wa xayru min hadis Ibnu Umar wa huwa hasanun rafet insha Allah. Kon ba suba ak jàmm, asalaamaaleykum.